Jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moustapha Diop daal dinay àddu jëme ci li nga xam ni moo di gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye bi, waaye rawatina ci ki nga xam ne moo di njiit réew mi la di wéy ci turu Ousmane Sonko. Daal dina xamle bu baax a baax, mën nañ ne dafa nekk Pastef les patriotes ñi nga xam ni nax nañ ñu bëri bëri. Ginnaaw bi nga xamee moom président Macky Sall daal di jël gëtam yëpp teg ko ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko ak lenn ñi nga xam ni ñoo daal di fës ci mim li gouvernement boobu la, rawat na ñuy fës ci parti boobu la di Pastef les patriotes, ñoom la daan xeexal saa su ne. Fekk ni yow mën nañ ne ginnaaw bi parti bi am na ñi nga xam ni kenn gisul leen. Daanaka mën nañ ne Moustapha Diop daal dina dëggal waxu Ousmane Sonko ba bi la daana xamle ñi nga xam ne ñooy bokk Pastef les patriotes te nekk ci suuf ñoo ëpp foofu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, maanaam ñi nga xam ne ñooy làkku ñoo ëpp foofu ko ñuy feeñ. Daanaka nañ jàppale ñëpp liggéey ngir kat bu ëllëgee projet bi daal di jàll ci atum 2024 gi la ci élection yi jiitu yi. Daanaka mën nañ ne loolu nag daal dina mucc ay, daal dina am baax baax. Ba tax na moom mi nga xam ne Moustapha Diop daal di xamle profil yi nga xam ne gis na ko ci ministre bi, ministère yi le, rawat na yi nga xam moo di ministre gouvernement kii la di Ousmane Sonko. Daal dina xamle bu baax a baax, mu ne ministre yi nga xam ne ñëpp ku nekk mérito na li nga xam ne moom nga am ci ay poste. Ndax kat li war a li ni mel, dañ daan gis ni saa su ne lenn ci ay ministre suñ leen daan fal da nga xam ne ñii mérito wuñu li ni mel benn yoon, amuñu benn yoon profil li nga xam moo di ministre. Ci loolu sax tax na mën a xam ne Moustapha Diop gouvernement bi le nekk na gouvernement bi nga xam pouvoir bu am solo lañ daan am, rawat na ci projet bi nga xam moo di projet Pastef les patriotes. Ndax kat mën nañ xaarande ay ndaw yu bëri yoo xam ni dinañ dugg ci boobule gouvernement. Ba tax na Moustapha Diop di xam ne tamit Pastef les patriotes mën nañ ne dañaa daal di nax ki nga xam moo di président Macky Sall bu baax a baax. Ndax kat moom saa su ne dañaa jiital leader bi le di Ousmane Sonko mu jiitu, ba tax na moom Macky Sall di jël ak gëtam lépp teg ko ci kawam ba mu mujjee SW bu baax a baax ci li nga xam ne moo di gouvernement moom mi le, rawat na li nga xam ni ca jamono gi ñu toll nii moom la doon xeexal mu nekk ñi daal di fës bu baax a baax. Tax na sax moom Moustapha Diop di àddu jëmee ci nga xam ni tey jii ñoo yor ngànk poste yooyu yi le nekk nañ ay ñi nga xam ni bu leen Sénégal ay jàppalee ñaanal leen mën nañ am fi ñu bëgg ñu egg, ñu daal di fay egg.